Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. Azhaba rabbi li siwaayal xaasirin xaadali kaw ni surura shakirin. Ci dem tey day fekki ko, moom sant na ko na ko ko way juróom sant woon ba tey mu fekki ko. Cheikh Mouhamadul Moustapha Salihu kenn la ci leeri anwaar yi Sëriñ Saliou, dees di taasu rek ci barkeem. Loolu la nu wax. Ganam ga day neex de, waaw, te man lii maa ko wax. Dëgg la, wax nañu ni dem day bette, waaye ku koy bàyyi xel doone day bette, ndax fi du dëgg. Adduna ji doonul kër, ndax day naax saay. Fa li nu jëm foofu ay kër, ndax foofu bu nu fa demee dañu fay sax, muy fa neex ak fa naqari, fépp des fay sax. Bu gëm li ma gëm de, xam ne fa mu jëm dafay neex, ndax ñi mu bokkal te ñu jiitu ko ña ngi ca lu neex. Moo tax njaboot gi fekkoon na mu yar leen, ñi bani ji ay banaatam, ñëpp yar na leen. Dem gi dina woyof ci ñoom, ndax li ñu gëm, ñoom ak ñi ñu ko bokkal ñëpp seen maam la ñu gëm. Ñun ñi nekk fii ci réew mi ak bitim réew, ñun ñëpp a ci yem, ñëpp dañu ne am siiw dem demin bu sedd wii te bette. Day nuru lu bette rek, waaye doonul lu luy bette. Gis ngeen ñi dem te fan yi di jiitle, noonu la ñuy def rek, di jiitle ka jiitle. Ku war a dem dem, ku war a toog toog, ku warta dem du dem, ku war a dem du toog. Adduna moom te bu teel ko woon gannaaw, ndax day waraate. Lii ma wax kat moom ne leen waaw, du maa ko njëkk a wax de ci ay woy. Ña ma jiitu woon daan nañ ko wax ci seeni woy. Ñu ngi koy siyaare kilifa kilifa yépp, Cheikh Mamadou Muntaxa moom mi jiite ñëpp. Xam ngeen ne moos li xew Tuuba xew daaru la fa xewoon, gis ngeen ni mu xewee daaru. Lii xew teyit faw day xewi daaru, moo xam ëllëg, moo xam ginnaaw, moo xam kañ la ko yàllay xewal ci daaru. Waaye nag ku tedd ki moom ku ne xam na ni lu xew ci moom xew ci Ceerno. Lii lay wone nanu ku tedd ki nangul rek sunu njébbal ak sunu tuub ak sunu toroxlu, jox nuy bal. Ginnaaw bu ñu joxee fetal ngir ñuy diir, buñ fetalee nanu jam te luñ jam bu mu réer. Lu baax a tax may wax nag, waxuma leneen, ndax moom la Yàlla jox kun fa yakun. Wa salaamu ala man ittaba'a al-huda.